Aleykum salaam wa rahmatullah. Yaram, maa ngi ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm bu baax? Alhamdulilah. Waaw, man sa gént gi xam naa yàgg na lool, dama toppoon yi ci nekk WhatsApp rek, di tontu yi nga xam ne moom moo nekk WhatsApp rek, waaye lu mën a xew rek naa la ko leeralal benn yoon ak yeneen yi ci topp, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Di ko fas yéene léegi, di ko gaawal sax. Li nga laaj mooy am pax nga gént. Pax nag dafa bëri ay xeet. Am na paxum bàmmeel, am na pax muñ gas ngir samp xer, comme ñi nekk ci àll bi dinañ ko xam. Am na pax mu maçon bi di gas pour fondement. Pax yi dafa bëri xeet. Mais yow da nga ne da nga gént gas pax. Su fekkee du paxu bàmmeel, ñu ne da nga gént, nga gént noonu rek di gas pax, mais du paxu bàmmeel, tegtal la ci yow ne di nga am lenn looy sàkku. Bi ngay gas nag, su fekkee pax mi yomboon na ci yow wala trouvé nga ci affaire bi ci pax mi dara, kon loolee Yàlla mën na ko jàppandal. Loolu mooy li nga xam ne mooy gént gi nga xam ne moom nga ma doon laaj. Beneen bi si topp moo nag, su fekkente ne kon tëj naa yow bi nga doon laaj, dafa gis ay pax yu bari, ay pax yu baree bari, waaye pax yooyu noonu gis na ci biir mu mel ni muy jéggi di jàll, di jéggi di jàll ba jeexal pax yi. Tegtal la ci ay pexe, ay ndëgg sërëx yu ko ay nit doon lalal, waaye Yàlla mën na dogal mu génn sa. Yàlla mën na dogal mu génn sa, mooy su fekkente ne jéggi na pax yi ba mu jeex, kon mooy loola moom dana ci génn ci kàttanu Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Yaakaar naa ñaar yooyu moo nekkoon loo xam ne war naa ko mën a leeral. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam bu baax te nangu suñu koor ci barke Alxuraan.